Loxo bi, loxo bi, loxo bi.
Laurent Ndiago ngoog moo war a bëre ak Tapha Gueye 2.
Baaxu baaxu man mooy droit baaxu bii.
Mbaye Diallo, nuyu naa la, le manager de Jordan. Mais Mbaye Diallo, dama dem jëli sànq, yow yaa ngi utal Jordan ku nekk koo andi avance am mu daw. Man maa dem jëli Gora Sock. Xam nga Gora Sock mi daan Maama Lamine barki démb wi xat.
Xam naa Gora Sock. Waaw. Waaw.
Nee na boo ko andilee avance Jordan mu jël.
Waa kon ñu ngi xaar waa Jàmbaar production.
Waaw.
Ñu tëgg ko. Jordan il est prêt. Pape Diagne, Pape Diagne ménagère am a ngi ne.
Yow ñeme nga,
Maa ngi nii taxaw.
yow ñeme nga jël avance Gora Sock bi?
Ah, bu fekkee jox nañ ma ko léegi daal, mën naa ci yóbbul Jordan mu reer ci. Soo bëggee ñu ànd ba ci Pape Diagne ma wax ko ci kanamam nañ dem.
Laay, ñëwal, ñëwal kay, dama lay topp kay. Man kay maa lay topp, maa lay topp, maa lay topp. Pape Diagne, wuyul kii.
Ma ne mi ngi nii, buñ ma joxee avance Gora Sock ma lok ko.
Eh eh eh,
Ma ne buñ ma joxee avance Gora Sock ma jël ko. Mi ngi nii.
Gora Sock nee na pare na pour jël Jordan.
Jordan.
Waaw,
Moom la may takk nii.
moom la lay takk nii, demal wuyul.
Mi ngi nii. Boo ko teree neex.
Pare nga.
Pare naa. Kon ñu ngi déglu waa Jàmbaar.
Eh eh, génneel ma kayit ñu signé ñoom ñaar.
Aja signé.
Signé.
Pare naa. Signé, pare naa.
Eh, man lu leer laa bëgg de.
Signé. Ma ne mi ngi nii.
Lu leer laa bëgg, teel ma.
Nee na na ko ma ne na leer.
Teel ma caméra bi. Teel ma rek. Na leer. Teel ma, dañuy signé.
Bu mu fi laaj loo xam ne promoteur du ko fay.
Dañuy signé.
Aja signé. Dama ne bu mu laaj loo xam ne promoteur du ko fay muy daw.
Waaw. Muy daw.
Bu mu daw de. Bu mu daw de, du laaj loo xam ne du yoon. Dama
Signé. Signé.
Signé naa. Dama ne Na bu mu laaj loo xam ne promoteur xam ne promoteur du ko fay na raisonnable.
Signé. Aha, du
Waaw.
Raisonnable na Aïcha.
jeex na sax, joxante leen loxo.
Jeex na.
Gora Sock Jordan.
Combat bi taxaw na.
Ah, jeex na.
Combat du ko dàq.
Combat du ko dàq.
Combat bu neex.
Mais Pape Diagne, loo wax ci Gora Sock Jordan bu amee?
Gora Sock Jordan neex na.
Waaw.
Gora Sock Moussa Ndoye neex na.
Aha.
Gora Sock doomu dangu neex na.
Mais doomu daangu dem na yoonam.
Ah, Gris 2 la jël.
Jël na Gris 2 bu yàgg.
Ah waaw, kon diggante Jordan, diggante Moussa Ndoye, ñaar yëpp combat la.
Waaw. Waaw. Moussa Ndoye mu ngi Maroc.
Waaw, mais Moussa Gora Sock stade bi xam nga loolu njariñam la.
Aha.
Sama xarit la Moussa nag.
Waaw.
Waaye na jël Gora Sock.
Alioune Seye 2 nag.
Alioune Seye 2 bëgg naa.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye Gora Sock bëgg naa. Moo ko teree neex.
Moo ko teree neex.
Bëgg naa booba ma dàqal.
Mais daw na de, Ron daw na de.
Booba ma dàqal yëpp.
Boobu moo la dàqal lépp.
Booba ma dàqal yëpp.
Mais xam nga man jinne laa de.
Non, buñ ma fay sax.
Buñ la fay sax.
Loola gën a neex.
La ilaha illallah.
Booba ma dàqal yëpp buñ ma fay.
Wala nga xaar diggante Sokh ak Jackson Junior.
Waaw, Sokh Jackson combat la, mais Alioune Seye ak Gora Sock moo gën a neex.
Waaw.
Combat jànq la.
Daw na de.
Ron daw la.
Ron. Ron daw na. Ron daw na. Ndeysaan. Salaamaaleykum Abdoulahat, nuyu naa la.
Mais ñu ngi lay fay.
L'homme du 1er janvier 2000.
Mbeewaan.
Yow Mbewaan soxla naa la, dama lay dégg rek.
Mbeewaan a ngi nii.
Mais l'homme du 1er janvier 2024.
Gibson a ngi nii. Waa mais sant Yàlla rek.
Mais démb dafa mel ni démb la combat bi judduwaat.
Waa mais c'est normal, ñaari mbër yéen di toll.
Waaw.
Ñaari champion, ñaari ndaanaan.
Aha.
Li ma lay laaj yow, xam nga yaay laaj.
Waaw. Waaw.
Wëral ma ku lay wax kan mooy favori.
Man loolu laa gisagul.
Ah, favori bi, favori.
Loolu laa gisagul. Waaw.
Su dee favori ci wàllu làmb,
Waaw.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Mën nga wax favori boobu.
Aha.
Mais maanaam ci côté lutte, boo gisee ku la jox, ku joxe benn avantage rek laay laaj nga woo ma.
Yow nag laajaat naa la question.
Non, ah man xaw ma, Yàlla ma tiim xam na ko. Loolu la ma ni foofu la làmb yam.
Ah. Léegi.
Ma ni fu làmb yam, fan la làmb yam?
Aha. Waaw. Passe mille.
Ma ni fu làmb yam.
Passe mille.
Déet, titre roi des arènes fa la làmb yam.
Fa la yamb yam, waaw.
Waaw, bu le 2 janvier 2024 ñëwee, ñu door a xam li xew leneen.
Ah. Wàllu dugub bi, billet bi nan lay demee? Wax ñu.
Non, seerul, 6 000 la.
6 000, 15 000, 30 000.
15 000, 30 000 ak la ca des. Méttiwul.
Ndeysaan. Foo leen toll si Balla Gaye 2?
Non, Balla Gaye de sunu frère Abdou Aziz moo ngi ci, bàyyi nañ ko ak moom mu géré.
Mu seere.
Benn la, c'est la famille.
C'est la famille.
Beneen bi ci topp mooy
Waaw. Aha.
li may wax rek.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy ñu ngi préparé le 25 décembre bu extraordinaire.
Waaw. Le 25 décembre avec Baba Diaw sama xarit. Mais li ngeen fi andi dafa doy waar.
Sokh Jackson, Serigne Ndiaye de Bébé Saloum, Kaw Gourdin Bulldozer, ca Pathé Baldé Safi, ca Caat bu Waalo ak la ca des Aliou Fat Fat, Albarka Kayre ya fa nekk daal mënu ma ko lim.
Sokh Jackson Junior doy Pathé Baldé Safi Valdo. Waaw. Bii dugub bi tamit foofu nan la?
Boobu yomb na, ñetti façon billet la.
Waxal.
3000, 10 000, 20 000, 15 000.
Aha. 3 000, 10 000, 15 000.
Loge officielle 15 000, annexe
Waaw.
10 000, loge officielle 15 000.
Waaw. Aha.
Fu waay toog fii yëpp suuf ba ci kaw 3000.
Ana grand Gaston Mbengue nu mu def? Naka yaram bi?
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ndax njariñu Sénégal kese la.
Amin. Ah.
Ma ngay tane nag.
Mu ngay tane. Le 1er janvier mun nañoo toog.
Ñaanal ñu ko, loolu lañ bëgg.
Amin, Yàlla ñëw.
Man naa nekk.
Amin. Jërëjëf Abdoulahat. Mbeewaan a ngoog.
Waaw, Alaaji Ba, maa ngi lay siyaare.
Mbeewaan nuyu naa la. Mbeewaan foo toll?
Waaw, ñu ngi waaj incha allah.
Looy waajal?
Non, ñu ngi waajal lu doy waar.
Si lan nga jëkkoon génn temps yi?
Waaw, xam nga dañuy door a jóge ci dimanche comme tey.
Waaw.
Saa dañuy dallu.
Yow yaa tëggoon. Ah, daabu Fass, daabu Texas ak Sandrep.
Waaw, daabu Texas ak Sandrep. Muy combat boo xam ne gis nga la fi xew keroog. Wax dëgg Yàlla ñëpp mànde nañu la muy combat yu neex.
Waaw, lu fa xew. Waaw, combat yu neex.
Mais saa ñu ngi jëm ci le premier janvier ak le 25 décembre.
Dëgg la.
Ñun instant yi moom lañ dëgmal.
Aha. Dëgg la.
Ndax ñun authentique dafa am lu ñuy liggéeyee.
Waaw.
Combat bu ñu jëg pare rek dañuy dëgmale ca des. Te fi mu ne le 25 décembre lañ dëgmal.
Dëgg la. Waaw.
Ci diggante ki nga xam ne mooy Sokh ak Jackson.
Sokh ak Jackson Junior.
Muy combat boo xam ne combat bu doy waar la.
Dëgg la. Non, loolu garaatu di combat.
Serigne Ndiaye 2 Bébé Saloum.
Wallahi.
Maanaam combat yi ca nekk moo doy waar. Ay Thiat bu Waalo, Valdo, Bulldozer, Kaw Gourdin, Pathé Balde, Safi.
Valdo Caatu Waalo, Pathé Balde. Ndeysaan.
Combat yu neex a ca nekk daal.
Dëgg la.
Instant yi signature lañ jëm nii direct 2STV incha allah.
Waaw.
Xam naa ci lañ nekk nii.
Ah.
Mais ñu ngi lay siyaare gis nañ.
Mais am na loo toog, am na looy toog.
Waaw, am na lu may toog, mu ngi ñëw mois de mai incha allah. Mais janvier bi ñu ngi jëm Thiès bu ànd ak dogal Yàlla.
Incha allah. D'accord.
Dañ ci dégg.
Gora Sock contrat bi ñëw na wala ñëwagul?
Contrat bi ñëwagul.
Mais lu gars yi di xaar?
Ah, dama jox Moussa Ndoye rek wala sama mag Alioune Seye ñoo ñu bëre.
Ñu jox la kan?
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Ah, mu la nga bëgg bëre.
Moussa Ndoye moo ngi Maroc de.
Ah, daa wuti doole, wut doole bu bari, wut xaalis ko gën a wóor.
Waaw, yàggul, dëgg la.
Carrière yàggul, ñu ñëpp a si yem. Koo fi gis aman na fi la ñuy wax, jaaran na fi.
Aha, waaw, aha, waaw, waaw,
Toog 3 at bëre 10 millions. Chaque weer nga bëre 5 millions ko gën.
wallaay loolu wax dëgg la, loolu lu leer la.
Wallahi. Waaw waaw. Ndax tey lu mu leer laa wax ci kii bi, ñun ñëpp a ci am.
Lé mais Moussa
Mbër bu gëjee géew lu mu nekk nekk champion manqué repère.
Ndoye lu tax nangootul bëre lan la?
Ah, isa fit bi demul.
Fit bi fit mooy bëre.
Waaw, xam nga fit mooy bëre. Ah, te mbër bala nga xam mbër dëgg arbitre soufflé.
Mais am na koo xam ne moom sa avance rek la sa lay wër.
Kala
Jordan bu tay si nga, Jordan bu bul faale.
ah, Joron. Waa sama mag la moom.
Jordan men. Waaw,
Ba ñu lu ma ko dara daf na lu nekk ci làmb.
dëgg la.
Kon ma wax tout le temps rek, man du ma wax mbër bii nangam wala nangam.
Waaw,
Mais man ku ma seet si fay ma xaalis ma bëre suba.
ku la seet si
Wallaay dimanche ku ma jox combat ma bëre.
yokkoo sa combat ak Jordan.
Ndax man su may entraînement may contact te loolu lañ soxla mbër.
Waaw, mais Jordan nag ku la jox avance am pare nga.
Waaw. Ku ma jox ku dul Jordan ma bëre, asuma Jordan. Man ku ma jox ma bëre.
Laay ah, da nga namu géew bi daal.
Dama nekk ci blessure boo xam ci at bii passé mënu ma ko wax.
Waaw, bër bu la jox nga bëre.
Mais wér naa pele mbër mu ma jox ma bëre. Waaw. Te man xam naa fu ñu bëre mbër lu ne def naa ko.
Aha aha,
Dem naan def leen def lu nekk jël làmb bu nekk.
ban jàngat nga def ci sa victoire bi nga génn?
Waaw, loolu xam nga booba ñëwaat ci làmb bi la rek. Mais maa ngi moom wax dëgg yàlla comme la wax tout le temps du ma jóge.
Waaw, waaw, dëgg la.
Maam ne ko ay adversaire. Ndax man li ma sama code finance fu ma jaar ku teg la Baye Mandione, Cobra, Jam Ceeri, mobile 2 ñooñu ma teg leen ci benn ngemb daan leen.
Waaw, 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 deux, aha, waaw,
Ñun ñii Jam Ceeri bi muy teel laa ko jàpp daan, Cobra bi muy teel laa ko jàpp daan, Baye Mandione ma jàpp ko daan.
dëgg la.
Te ñoom ñëpp ba Jam Ceeri 7 secondes laa bëri moom, Baye Mandione 1 minute 30 secondes.
Aha, waaw.
Waaw, ma bool noonu mobile 2 noonu ñoom ñoo leen boole daan leen.
Kon tolof tolof moo la dugal si Mama Lamine.
Waaw, non dama gaañu woon ñëw wér xool di tes ñëw bëre ak moom.
Wër wër bëre moom, dëgg la.
Te bu ma bëree xam na ni ñi xam ne maa ko man. Waaw.
Kon instant bi yow combat bu tàng jër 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 jër.
Ma ne lamb ji lu fi gën a diis wallaahi buñ ma ko joxee fii ma daan ko. Barki alxuraan du dara moo tax ma wax loolu. Mbër yi ma mën a daan bëriwul barki Seyna Ahmed.
Laay, aha, aha,
Mbër yu bëri amuñ xadar. Ñemewuñ ay action. Man su ma rëppee damay bëre, su ma jógee damay bëre. Ci kaw ak suuf yëpp laay bëre.
Tyson 2 su ma la ko waxee.
Waaw, maa ngi moom daan naa ko fi mu dem sente jox ko fi revanche.
Waaw, aha,
Buñ ma ko joxaat su ma bëree waat ak moom. Ci ndam la jóge ma jógee ci ndam. Su ma bu ñëwee ma bëre waat daan ko ndax maa ko mën. Dama ko daan ñetti yoon wala ñaari yoon ci jël benn tàkkusaan.
laay, aha, waaw, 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 dëgg la.
Mais nag daan na ma par karab bi. Xam ni ne day wax dëgg. Mais nag buñ bëree maa ko mën.
Revanche bi ñor na,
Wallaay buñ ma ko joxee su ma bëree moom.
soxla nga revanche bi.
Non moom ah daa am ku mu bëreel. Ñooñu ñëpp amuñ kuñ bëreel. Man su ma bëree fii dama koy dagg bopp bopp dama koy duy. Mos nga gis ma bëree stade Yaraax.
Déedéet,
Man ñëpp ma bëgg di ma seetaan si.
dëgg la.
Ci sama fulay bëre.
Baru amateur nga.
Waaw, xam nga na gaay yi ñu bëre.
Aha, mais sa bët dafa am feneen foo ko teg de, dafa mel ni.
Wallaahi ci 3 at yi dama bëgg a bëre wane lu may wane egg ci gaay yi.
Aha,
Wallaahi nekkuma sax di tax may adversaire nañ ma jox mbër muñ ma jox naa damay bëre. Dama bëgg a teg la bëre doon daan ay 5 mbër 6 jot gaay yëpp.
aha, sa jaayab dëgg.
Xam ne bu ma toogee tribune bi wax gaay yi xam na lay wax kii nag ku ko neex la war a bëre.
Aha, dëgg la.
Bilaay taaw ma sax am na booy yoo sax day jóg bu ma ko jox ma bëre ñoom.
Marle
Noonu ñëw même samay morom lañ nañ ñëw rek.
nañ ñëw rek.
Waaw, man nañ ñëw rek ndax li daan mbër mi si man.
Mais ana le roi des arènes.
Waaw, Modou mi ngi waaj di ko ñaan suñu borom may ko ndam le premier soreetul quoi.
Waaw, ah, aha, waaw,
Te moom comme lu may wax rek man nga ko xeeb ci bépp côté mais ci géew moom mënoo ko xeeb.
dëgg la.
Te daf na lu nekk ci mbër yi moo daan ay morom génération ñu mos a àndal moo ci gën a néew ay defet, ñaari mbër rek a mos a daan.
Waaw, ah, waaw, dëgg la.
Lu mu gàtt gàtt daan na 24 mbër.
Waaw,
Te mbër yi mu daan ay champion lañ.
champion lañu.
Ku bëre la dajal ñaaren Gris Bordeaux ñaaren Balla Gaye ñaaren Eumeu Sène ñaaren Bombardier benn yoon Ama Baldé ñaari yoon.
Waaw, aha, bala ngaa ku nekk.
Kon bëre nga ku nekk. Waaw.
Nan nga gisee moom Boy Niang? Boy Niang démb sëkkatal na sa waa ji de.
Waaw, xam nga sëkkatal nag de loolu teste la.
Waaw, aha,
Mais buñ bëree fi ñoom ñaar dañ sëkkalante ngeen xool weccantey loxo wàcc jóg bëre ñu xool ba xam rek.
aha, aha,
Di ñaanal Modou Lo ndam.
Amu leen lan loo leen ci si wala loo leen di calculer si Boy Niang?
Non man moom su ma waxee dëgg rek Modou Lo képp ku muy bëre ba kenn ngay toog ci kawam dama naan la moom dalay daan rek.
Waaw, waaw,
Ndax wane na ko quoi, wane na ko.
wane na ko, dëgg la.
Ñaata morom ñoo jël ay booy fi booy daan leen, moom booy bu mu jël dalay daan.
Bari na, da lay daan, dëgg la.
Waaw, kon kay jeex na.
Yow lan ngeen di éviter si Boy Niang? Am na loo leen di éviter si moom ci wàllu bëre?
Waaw, mbër boo gis am na looy moytu ci moom.
Mooy lan?
Non moom grand bi dina ko xam. Mbër boo gis am na looy moytu ci moom, ñëpp ci yem.
Ah,
Booy ñaam na luy moytu ci Modou Lo, Ama Baldé am na lu muy moytu ci Modou Lo, am na lu muy moytu ci Ama Baldé.
ah, dëgg la,
Ndax Modou Lo bi bëri Ama nga ma mbër gëdd ko mu arrière, mais dafa arrière may ko ñaari pas pour mu bañ a dal ci kawam, mu fekke ci ko.
dëgg la. Waaw, ah, ah, bagaar ak Boy Niang wóor na.
Waaw. Waaye daa ñeme bagaar ak Modou Lo.
Waaye dégguma góor a,
Non ñemul bagaar ak moom.
mais moom de daa jàng bagaar de.
Boy Niang sama grand champion la.
Waaw,
Mais moom bagaarul day cof daw rek. Moom buntu lay wut.
day cof daw,
Buntu lay wut rek.
cof daw daawul daanul Modou Lo.
Non man na da xam nga ku nekk mu bëre mën na ku nekk sa bëre bi nga am mën na daan nit.
Waaw, dëgg la,
Ndax fooru jàmbur kenn ko xeebal. Mais Modou Lo daal incha allah ñu ngi koy ñaanal ndam.
daanu ndam.
Ana Talfa sa jarbaat mu ngi ci kaw.
Tal mi ci kaw. Waaw.
Ndeysaan.
Di ko ñaan rek.
Waaw.
Comme li may wax tout le temps, carrière am egg quoi.
Ah.
Ndax gars yi am nañ ci moom yaakaar.
Waaw.
Yaakaar na moom moo koy mottali.
Dëgg la.
Mbër mooy da ngay entraînement teel a tëdd bu la dégg ci dara. Nga concentré sa bopp.
Dëgg la. Ah.
Suul say tànk ñeme jam-jami.
Ah.
Xam na man ci këru mbër laa juddoo.
Dëgg la.
Ñu ñëpp ci famille mbër lañ juddoo.
Dëgg la. Nga daan Mama Lamine dem takki soxna.
Waaw, xam nga.
Mais loolu ab amateur yi.
Waaw.
Say fan si ñu bëri yëguñu ko, wax ci si dara.
Waaw, xam nga rek comme laa lu may wax rek, man sama lépp lu ma def sutura laa koy def quoi.
Waaw. Aha.
Du àdduna looy def rek ñëpp war nañ ko xam. War nga yëgal say nit nag quoi.
Aha. Dëgg la.
Mais man lépp lu ma def ci sutura laa koy def quoi.
Dëgg la.
Waaw. Di ko ñaanal sama soxna, yàlla na suñu borom gën a jubale.
Aha. Aha.
Ba ñu njaboot gu barke, loolu laa ñaan suñu borom.
Amin amin amin, yàlla na ko yàlla.
Waaw.
Nga yeewal ko gan ni maamu nag.
Waaw, xam nga loolu yëpp teraanga, xam nga comme la rek.
Dëgg la.
Koo xam bëgg ngeen dara ñu may la ko.
Waaw.
Loolu il faut nga sagal ko dafa teraanga quoi.
Ndeysaan ndeysaan. Yal na leen yàlla may njaboot bu barkeel.
Waaw, nit ñëpp ñëw. Amin incha allah, amin amin.
Yal na leen yàlla taxawu.
Amin incha allah.
Yàlla musal leen si seytaane.
Amin incha allah.
Ñu moytu, nga moytu réseaux sociaux yi.
Amin amin. Yéen itam comme li may wax rek, ba nekkee booy dem 20 ans, 19 ans ñi ba léegi yéen a ngi topp équipe nationale, ñu nekk équipe nationale.
Aha. Aha.
Yaa ngeen ci làmb, yàlla na yàlla may lu gën a kawe li ci làmb. Da gars yi comme li may wax rek, yéen ki ngeen soxla ci làmb interview dafa war dañ leen war a woo.
Amin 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 amin. Dëgg la.
Ndax li ngeen def ci làmb, ñi fi mujjee ñëw ñëpp defuñ ko fi.
Dëgg la, merci.
Ba mbër naqaree siiwal ngeen doon bind sunu làmb di ngeen siiwal.
Dëgg la, dëgg la, merci.
Waaw waaw.
Merci Gora.
Ok, merci.
D'ici quelque temps yàlla na nga jot avance.
Amin incha allah.
Nga jox lenn li madame mu téye mu ñaan si.
Incha allah.
Ok, merci.
Amin incha allah.
Laurent, nuyu naa la. Waaw, nee na pare na.
Boy Pokola mi ngi doog am victoire.
Liss, nuyu naa la. Liss, nuyu naa la.
Ah eh dana Pokola moo ëpp doole bu bis ba dinaa ko ëpp doole ñaari yoon.
Mais seen diggante ak Pokola fan la jógee?
Pokola. Billaay wallaay taalaay, xam na lu tax mu doole avance Talfa jël Liss. Barki Serigne Touba dañ ne moo ëpp doole.
Waaw.
Yàlla ñu yàlla may talak fekkee dinaa ko ëpp doole ñaari yoon, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mais fii nan la nar a demee?
Sarax Pokola moo gën a yomb paraju day. Xam nga paraju day liis moo gën a gaaw paraju day.
Looy wax ni?
Bu yeboo damaa bëgg ngeen di ralentir làmb ji.
Mais Liss ak Pokola ka moo ëpp sañ-sañ?
Waaye yow kii di xale Pokola barki démb la def ngeen ay paana ba léegi duñ ay bandi.
Ñoom duñu ay bandi, bandi jeel, bandi dugg jeel, ndax buumi dañ lay sooloo si place nga def bagu neen, taatu neen, ñu la si jootal nga tuur tuur ne ah def bagu neen.
Mais am na solo, mais lan lañ nar a xaar fii arène nationale ci?
Noq yu bëri supporters yi ba làmb ja dañ koy saltel.
Voilà man maa la ko wax, man maa la ko wax.
Déggoo lu ma la tri par force muy ñëw la wax toj sa nen saani muy suuf si dagg di wàcc mu naan pax. Te Olof Njaay dafa ne kuy tooñ teew, ku ñu tooñ teew, kuy ate tooñ teew, kuy ate tooñ jël tooñ jox ko ku ñu tooñ moo dàq tooñ ku tooñ ku ñu tooñ. Liss moo
Dégg
Grand, wol ñu Liss waay.
gën a gaaw Balla Gaye.
Grand, wol ñu Liss waay.
Barki Alxuraan.
am na solo.
Man maa la ko wax, man Pokola Liss Sané ku ma gis ma changé sama tur cal Markar Adji Sarr, ma
Eh Liss,
Mais ñame ngeen jàmmaarloo Pokola fii am ñaay joxal joni sax.
nekk Adji Sarr mbër man. Ama Baldé mu ñëwee am ñaar ko jël lay daw, Ada Baldé am ñaar ko jël lay daw. Foofu nag man.
mais Liss, mais Liss nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yeesu Kirist, ñoo ngi sant ñëpp. Waaw, di ñaan sama rakk Yàlla may ko ndam Laurent.
Mais Liss, li lan la? Da ngaa namm combat bi te lamb ji ñëwagul.
Waa ñun ay xale lañ. Jàmm gën Pikine la, ñun ay xale lañ. Waaw, sama yaram day xasan, dama war a bëre.
Mais ñu gis yaa Pokola, lan la?
Dar bi dafa sori. Dar bi dafa sori, jàmm gën Pikine la, c'est normal.
La ilaha illallah.
Wallaahi lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar? Man tàng ñàng laa.
Mais gis nañ mu sauté barrière yi ñëw si yow.
Waaw, dafa am sam jàpp yoxul te. Waaw, ki la may waa booy. Mais Liss.
Liss a ngoog. Liss Ndiago Pokola du yomb.
Seul Ndiago rek Pokola du dërëm. Pokola actionneur la. Pokola du
Gaynde daaru. Jox ma gaynde daaru.
Liss Ndiago Pokola du yomb.
Pokola dañ kaa xiif. Pokola dañ koy yëy, dañ koy yëy.
Pokola lambam yëpp du lamb. Pokola lambam yëpp du lamb. Billaay wallaay wa taala tàng ñaa ngi ñooy ñëw de.
Mi ngi doog am combat, tàng ñàng yi la. Alias Zakarna si Ibra Gordon bi la.
Ci sa gordon bi la.
Aha, dëgg la.
Xëcc bu dagul dikk. Moom xam na loolu bu baax.
Yee Laurent, nuyu naa la. Sama boy Liss, nuyu naa leen bu baax a baax. Laurent, yaa ngi bëre combat piège nag. Laurent, déglu ma. Ndeysaan, déglu ma. Ay, boo ma déglu woon dina ma dégg de. Kii du paa de. Dama
Waa sànq gis naa ko foofu.
bay nuyu naa la.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ndiaga Fass, Ndiaga Fass,
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ay ca Ndiaga Fass.
Ndiaga Fass.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ay ca Socé. Allo des. Jaajëf le grand technicien.
Oh, waaye kii laa namoon man. Badou Badara. Eh, waa ji laa namoon man. Badou Badara. Badara. Oh,
Ndiaga Fass, Ndiaga Fass,
Lambangak, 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 Deuxième combat de la soirée bi ne ci biir géew bi. Troisième combat na ngeen préparé. Aïcha Zarko.
R5 se prépare, R5.
Aïcha Thié.
R5.
Waa Thié moo nekk noonu, moo yor ngemb lu vert blanc bi.
R5 se prépare.
Aïcha Thié, yëkkatil sa loxo. Thié ngi noonu. Aïcha que le meilleur gagne.
R5 se prépare.
Mbokkum yaayum Njaga Faas, Ada Fass ñëw na.
R5 se prépare, R5.
Aïcha Ada Fass.
R5 se prépare.
Ada Fass ñëw na.
Ndiaga Fass.
Kii mooy Njaga, kii mooy Njaga Fass.
Ndiaga Fass.
Kii mooy Njaga, kii mooy Njaga Fass.
Ndiaga Fass.
Kii mooy Njaga, kii mooy Njaga Fass.
Badara. Badara. Ndeysaan ja. Ndeysaan. R5 se prépare, R5. Ada Fass.
R5 ñëwal taxaw, R5 ñëwal tuus R5.
Ndiaga Fass.
R5 écurie Lansar R5.
Moo ngi noonu.
Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu en casquette blanche, sol gilet bu weex, noir et blanc, couleur mariée.
Dafa am loo ma tàmbaloon. Mbokk yaa Abakara.
Di ko ñaanal rek, Yàlla ko Yàlla lafal cat Ada Fass, macha Allah.
Ndiaga Fass.
Le prince des arènes. Le prince des arènes. Marabu man marabu Sébikotane laay wax. Yow marabu Paris la wala marabu Sébikotane?
Maanaam fépp kay.
Marabu fépp. Mais tey Laurent Ndiago nga andi.
Waaw, Laurent la andi te yàgg.
Moom ak Tafa Gueye 2.
Waaw, moo Tafa yi tam yàgg nañ ko andi nag, du tey lañ ko andi.
Waaw.
Xëy na tey lañ lay wàcc sur le terrain pour xam nga gën a wane carrément suñu boy la, suñu doom la.
Dëgg la.
Laurent du suñu mbër, suñu doom la, suñu boy la.
Sa doom la.
Wallaahi.
Am na maam, seen maam ngeen di bëreel de.
Waaw, suñu maam la ñuy bëreel.
Waaw.
Suñu maam la ñuy bëreel, Lat Joor la ñuy bëreel.
Waaw.
Xam nga mag dañ koy teral.
Aha.
Parce que Yàlla maanaam dafa warmal mag. Moo tax ñu ñëw doo ko respect signature bi, ñëw rek bu ñu duggee ci géew bi bëre ci respect, xam nga jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla incha allah.
Dëgg la. Ah. Ndànk ngeen koy daane.
Si kàttanu Yàlla ndax xam nga mag la te mag kenn du ko toroxal.
Ah. Dëgg la.
Mag kenn du ko toroxal.
Liis di jëm si Pokola. Gis nga liis lu mu andil Pokola.
Waaw, lépp lamb la rek.
Waaw.
Pokola champion la, lii champion la.
Waaw.
Xam nga ñoom ñaar tamit ku ci nekk sën nga quoi. Ba pare fukki de jeunesse day am, moo tax buñ gisante rek dañuy namante.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñu naan xam nga Yàlla def si jàmm quoi.
Jàmm waaw.
Yàlla may ndam li si incha allahu taala.
Diène Kaïré Zarko.
Waaw, Diène Kaïré Zarko lamb la. Li nga gars yi foogee li ma la doon wax laa lay wax. Du demee noonu incha allahu taala. Diène Kaïré bu mu jàpp ni moo bu ngemb Zarko.
Ah ah. Waaw.
Diène Kaïré bu mu jàpp ni moo dàq biir géew Zarko.
Waaw. Ah ah.
Zarko dafa réglé ay pas yu bari dem defaruwaat ñëw taxaw. Ku xool contre Ada Fass nga xam ne mbër moo ñëw.
Ah.
Bu njëkk da doon bëre noonu kese, mais mbër moo ñëw incha allahu taala.
Dëgg la. Kon yow sa favori kan la?
Man sama favori Zarko laa ko jox.
Waaw. Zarko nga ko jox.
Zarko laa ko jox.
Tey bu daan doon am Zarko nga gis ne mooy daan.
Waaw, tey bu daan doon am ci li ma gis ci wàllum làmb, Zarko laa gis mooy daan.
Waaw. Waaw. Ah. Reug Reug Bombardier.
Wala Yàlla def Reug Reug Bombardier dina ci wax incha allah,
Si Bébé Diène ama neex.
dina ci wax. Bébé Diène am na, maa ngi ci Bébé Diène, maa ngi ci Bébé Diène waaw.
Yaa ngi si Bébé Diène. Mais ama neex mbër la moo xam ne day naxe de.
Non, am na champion la, non champion la, champion la, waaw champion la, mbër la quoi, mbër la.
Champion la. Aha.
Damay wax Bébé Diène na ko respecté bu baax a baax, jox ko cër parce que moo ko njiit ci làmb.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Waaw, parce que maanaam ki war a bëre combat roi le premier, ama neex daan na ko, kon champion la quoi, du mbër bu ñu xeeb ci làmb.
Waaw. Dëgg la. Champion la. Modou Lo ah Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo Boy Niang, waaw, Modou Lo Boy Niang kooku lamb la.
Waaw.
Wallahi.
Ah.
Lamb jéema muy noonu.
Roi des arènes bi day dellu Parcelles wala day ñëw Pikine?
Waaw, ñun buñ sañoon.
Lan nga mu mën a wax yow?
Waaw, ci combat bi.
Waaw.
Ñun buñ sañoon.
Waaw.
Roi bi dañuy koy andil Pikine.
Day dugg Pikine.
Waaw, day dugg Pikine.
Waaw.
Waaw, parce que ñun mën nañu Pikine mooy suñu lépp. Pikine lañ bokk.
Waaw. Ah.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Donc ñun buñ sañoon rek Yàlla day may ndam Boy Niang, mais Modou Lo.
Waaw.
Mbër la ci biir mbër.
Mbër la ci biir mbër yi.
Waaw. Ay ambiance signature daanu ko. Ay folklore daanu ko.
Dëgg la.
Lamb dëgg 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 moo koy daan. Boo jëlee le focus si gàllaaj doo ko daan. Il faut nga am bëre, am gàllaaj, am doole.
Waaw.
Waaw.
Ren ñaata mbër nga andi ak ñaata victoire nga am ak ñaata défaite?
Waaw. Ren de si kàttan Yàlla bu fekkee Laurent tey daan na incha allah.
Waaw.
Moo doon suñu 12e victoire. Ren saison bi jëlaguma défaite.
12 victoire. Ama ko défaite.
Non, te ñaanuma Yàlla am défaite ren.
Ah, 12 combats nga def.
Ñaanuma Yàlla am défaite. 12, 11 combats, 11 victoire, bii mooy 12e combat Laurent.
Bi mooy 12e bi.
Waaw.
La mooy sa secret?
Ah, sama secret mooy wakkilu suñu borom rek, di ñaan Yàlla xam ne moom mooy maye.
Ah.
Dañuy def li jaam war a def. Yam fa jaam war a yam.
Waaw.
Le reste ñu bàyyi ko si loxo suñu borom.
Fooy rootee?
Non, root ñun ay doomu kilifa lañ. Wax dëgg Yàlla man wax naa la fa carrément ñun waa Guinée lañ.
Ah.
Wallahi wal Quran.
Yow boo koog mara yi nga xam ne dañuy recruter.
Non, subhanallah, ñun doxuñ si yow, ñun lii lañ yor. Pour Yàlla la ñuy liggéey. Wallahi wal Quran azim, pour Yàlla la ñuy liggéey. Wax naa la fi kuy lekk riba du ma daan, kuy caaxaan du ma daan, kuy fëgg dem du ma daan.
Waaw. Waaw. Ñaata at nga am?
Man 25 ans laa am.
Mais nekk mara yomb na.
Nekk maanaam lépp lu nit di nekk rek bu si loxo suñu borom nekkee day doon lu yomb ci moom.
Ah.
Xam nga fii suñu borom moo fi nekk.
Dëgg la.
Te lépp maanaam suñu borom la dépendre daal.
Ah. D'accord. Mais jërëjëf mon frère.
Waaw, dañoo moom di ñaan sama doom sama rakk balaa Yàlla may ko ndam incha allahu taala.
Waaw. Waaw. D'accord. Moo ngi génn. Laurent Ndiago ngi génn.
Maa ngi ñëw. Sëñ Fall. Maa ngi ñëw.
Laurent ngi génn.
Sëñ Fall rek. Waaw, sëñ Fall. Waaw.
Laurent ngi génn. Ñoo far yow.
Ndeysaan daanaan la, bilaay daanaan la, bilaay phénomène la. Bés jaaxalu ko. Dëgg dëgg daanaan Moustapha Gueye numéro 2. Kooku Laurent Ndiago boo ko xoolee xam ne danañ ko waajal. Tey Laurent tey.
Yaa mën, yaa ëpp tey doole. Jàmbaar yëpp a ngi sa ginnaaw booy. Jàmbaar yëpp a ngi sa ginnaaw. Barki Rasulullah, benn tapet topp la ma.
Ay déglu Talfa ay mbër la anañu. Xanaa mbër amul si làmb ji.
Talfa dafa tàng jër.
Dafa la mbër ñu naan mbër anañu. Luy anañu wiri wiri jaari jaari.
La ilaha illallah.
Maa ngi si liggéey bi rek ba léegi bàyyi ma.
Ah,
Man xam loolu, man dama war a bër, dama bokk si làmb. Man maay produit làmb.
Talfa ñëw na. Ndeysaan.
Man maay produit làmb. Daa am lu may représenté si làmb. Gars yi dañu war a jël ñu bëre. Man mbër laa de. Ñu ma war a jël xam nañ seen bopp. Moussa Ndoye bu ñëw ñu bëre, Tyson 2 ñu bëre. Ba parce que samay morom ñemewuñ ma. Parce que Serigne Sall bu ñëw ñu bëre.
Mais Tony Junior daa delloo avance Issa Pouye, Issa Pouye avance sa diggante Tony Junior.
Loolu ma la man ku ñëw ñu bëre.
Pare nga pour bëre Tony Junior.
Lamb laa déggul ma, lamb laa fi nekkal. Moom li mu leen wax noonu la dama leen promoteur wax ko sama combat ak moom. Mais ñi fi nekk Moussa Ndoye, Tyson 2 bu bëggee ñu bëre, man ñan laay bëreel.
Mais Talfa dañu gis ne Moussa Ndoye da nga ko teg ba léegi. Lan moo da nga yaakaar ne mën nga daan dara, wala da nga xeeb Moussa Ndoye, wala yaakaar ne yaa ko ëpp doole, wala yaa yaakaar ne yaa ko ëpp ndox bu bëre?
Billahi wallahi wa taala, ay mbër ngi si lamb ñu leen fay ay millions maa leen man. Billahi wallahi wa taala, man li ma liggéey laa gëm. Man si mbëru lamb laa juddoo, man mbër laa de. Mbër di fum ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Man ñëw.
Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, Tyson 2 dégg naa ko, moo Tyson 2 dégg naa ko fu mu toll.
Sama morom ñemewul ma. Waaw.
Nga ne ko Tyson 2.
Combat la.
Tyson 2 fu mu toll.
Combat la. Bu taxawee rek ñu ñëw ñu jël ko seen Waaw, na ko gars yi dox, man pare naa.
Mais Tyson 2 dafa am fu mu jaaroon ak Gora Sock.
Loolu problème.
Li mu bëre woon ak Gora Sock moo tax mu bëgg a bëre ak moom wala lan?
Xale bu ndaw bi ngay waxal gémeur. Dama ne la xale bu ndaw bi ngay waxal gémeur.
Revanche la bëgg a jël si.
Man jëlalu ma kenn revanche. Sama bopp laay jéemal. Te ku ñëw ma jéem nañ dal yéemuñu ma. Mu leen jàppee comme xale laa leen jàpp. Waaw, sëñ Fall.
Gémeur bi dafa namm lamb, dafa taxaw combat.
Torop torop torop. Barki Serigne Touba, mujj gi damay dem ba du ma génn sama gàlle. Barki alxuraanu karim.
Mais combat bi na taxaw.
Te samay nit ñoo may jox. Booy xam ne ay saret lañ yor. Barki Serigne Saliou.
Waaye lu tax yow waroon di gëj di bëri booy ñëw ci lamb ni ngay def arène nationale moo amateur yëpp.
Fii man lay musu. Te moo ñëwee gars yi xam ne man lay musu. Waaw, jéemal bi sëñ Fall. Aja ñang mbaalo. Aja ñang.
Mais dañ koo tàllal mu ne Tyson 2 wala Moussa Ndoye. Aha. Ma nga noonu ñëwaat na de.
Kii buñ ma fayee xaalis ma jël combat bi.
Nee na bu ko gars yi fayee mu jël. Xale bi nee na pare na.
Non, na jël Onga Ndiaye, moom Onga Ndiaye ñooy combat.
Waaw, ma ne Ousmane, waa jërëjëf. Aïcha, ma ñëw.
Aïcha Ibou Laye ngi noonu. Ibou Laye ngi nii. Ñaari kàddu lay wax. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Nit ku baax nga. Waaw Aliou. Waaw ma ne déglu leen nag, ñun dañu am say pour ñu liggéey. Kàddu laa koy jox. Dama ne vous avez pour ñu liggéey. Sall bi ngeen war a xam na ko. Sall xaaral ma jox la micro bi. Dama ni Adja Rose, Adja, ñu ngi lay wax ne la dalal jàmm.
Ndeysaan dañoo bëre woon bëre mu metti ñoom ñaar.
Soyez les bienvenus. Li ñu jëkk a jéggalu mooy dama waroon ñëw ci sa délégation bi jël lépp.
Gaynde bi génn na. Gaynde bi génn na. Le lion Zarko est là. Gaynde bi génn na. Le lion Zarko est là. Moo ngi saraxe. Le lion Zarko est là. Daa naqaree couvrir. Zarko daa naqaree topp Zarko.
Zarko du toog du taxaw, day ñammi ñammi rek foo ko fekk. Zarko day ñammi ñammi rek. Ey waay jile, lii lor na, lii lor na, lii lor na. Mu ngi saraxe ba sañ. Zarko.
Ndeysaan, oh li rafet na, maas jarul jëf.
Des images extraordinaires de Zarko. Lépp a ngi fi lépp. Ndeysaan Abdou Baax ma ngoog, nit ku baax a ngoog, xaritu presse ba ngoog, mu ngi ànd ak Siko ndeysaan. Ndeysaan grand, mon grand, ziar naa leen. Délégation bi am na maana. Le délégué médical. Zarko ngoog, Zarko ngoog. Mais copain, noo gisee dof bi?
Kii.
Noo gisee dof bi?
Kii mooy deuxième Modou Lo.
Xoolal fan sam yi dañu seen xel daa dal.
Kii mooy deuxième Modou Lo. Kii mooy deuxième Modou Lo, kenn du ko sonal.
Day dalal xel.
Kenn du ko sonal.
Il est 20h30. Kéré Zarko, Kéré Zarko moo ngi lewoto.
Glace rek. Ah Zarko. Ah Zarko kenn la. Diène Kairé ngi noonu ci biir géew bi.
Zarko Sa Touba. La ilaha illallah. Sukk na Sa Touba di ko ñaanal. Lu doy waar a ngi.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Sa Touba nga koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Mi nga ànd ak Njool Waalo ak Rawaan ak Mobile 1.
Amiin, amiin.
Zarko ak Sa Touba.
Amiin yaa rabbi.
Sa Touba ak Zarko.
Amiin yaa rabbi.
Zarko Sa Touba. Yëkkati na ko.
Sa Touba.
Maam nga jàpp.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Zarko daa ñëw sukk ñaari bëti omam nga tee boppam di ko door ay ñaan.
Waaw, li ñu boole du lamb.
Yéen ñaar.
Barke Serigne Touba.
Fu ngeen àndee?
Serigne Touba lañ jàpp. Te moom dafa ma jàpp te Yàlla tax yëg ma. Xam nga lii yombul.
Déedéet.
Waaw, li mu def nii rek leneen la.
Waaw, daa sukk de.
Barke alxuraan. Kon am na fu mu ma teg. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Sa xel dal na ci moom.
Sama xel dal na te Yàlla na ko Yàlla gën a dolli suturaal.
Loo gis ci combat bi?
Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Sama xel dal na ci moom. Li nga xam ne moom la jógee kër ga, Yàlla na Yàlla mottali lépp, ndam li gën a yokk ci loxo.
Combat bi fuñ koy bëree ci géew diggi wala laang?
Li ma doon gënal moom mu dox tuuti rek, bàyyi digg bi tuuti rek.
Mu bàyyi digg bi tuuti moo la doon gënal.
Waaw, moo ma doon gënal. Ba pare jàppante bi mu gaaw ci.
Jàppante bi mu gaaw a jàppante.
Mu gaaw ci. Waaw, loolu laa ci bëgg.
Loolu nga ci bëgg. Modou Lo ak Boy Niang démb ba ma xante nanu ba ma xante bu méttee métti waay.
Waaw, mais xam nga tey comme li ñuy wax rek, Modou wax na ko. Bu fekkee moom mooy ambassadeur non à la violence, am na yu bëri yoo xam ne moom da ko daw ci làmb quoi, moom Boy Niang. Parce que buñ duggee fii ci biir géew bi, Modou du ko bu ma bëre la ñuy seq ñoom ñaar.
Ah,
Mais comme que dañ leen woo ci wàllu signature, wàllu waxante la, kenn ku ne yor micro na respecté place am, kee respecté place am, ñu neexal. Parce que loolu noonu tey mënoon na jur lu ne. Tension boobu noonu mënoon na jur lu ne foofu noonu. Mais nag xañ na noonu la ko Yàlla bëggee, Yàlla yemale ko foofu, Yàlla na ko yem ci barke Serigne Saliou.
ndeysaan. Kii mooy kan? Kii ñëw ci ñaar, kii mooy kan?
Balla Trois la.
Ah,
Balla 3.
Balla Trois la, mbokkum Baye Fallam.
Balla 3.
Waaw.
Ah jërëjëf, ñu lay ziar ba.
Man de Sa Touba ak mbër yi wala mbër yi ak Sa Touba
Jërëjëf. Waaw, xam nga ñaan googu du ma ci mën a sori ndax sama mbër lay bëreel.
ku muy bëreel?
Bébé Reug Reug.
Eh, Bébé Reug Reug. Sa Touba ngongu.
Ah, Pala Diop fi nga toogoon. Ñoom Pala Diop. Ah waaw, d'accord, man maa ngi si Zarko. Waaw, d'accord, waaw, ok.
Daa yor waat di jéem a jàpp. Na leen baar rek.
Ki nekk ci biir Zarko la mooy tuuru noonu. Waaw.
Iba Kane.
Eh, sama sëriñ, nuyu naa la. Zarko moo ngi tuuru cuuraayu Liban. Jàmbaar, nuyu naa la. Copain, suuru nga ba pare.
Père Iba Kane, waaw. Ñun sax dañuy suurwaale ñun poulain mi.
Lii cuuraay Liban ngeen suuroo wala ban cuuraay la?
Non, lii moom père, wax dëgg yàlla, su ma leen xam naa lan la may fen. Man damay suuru rek di toppandoo sama kii, sama patron.
Sa patron.
Ndax yaakaar naa lu mu def.
Waaw.
Lu baax lay doon te man su ma ko defee yàlla dama jëmal la kanam te di ma may ay ndam.
Noo ko gisee?
Nu ma ko gisee mooy pare rek chaque jour, toujours prêt. Kii mooy toujours prêt, amul benn pression, yaa ngi ko gis léegi muy kordu.
Moom neex na àndal.
Zarko moo gën a neex a àndal Sénégal, boo ragalee da lay dàq.
Neex na ñaanal.
Barki Serigne Touba, dafa neex a ñaanal ndax dafa am fit. Billahi, zéro faute, Zarko mooy zéro faute. Yàlla baax na.
Moo tax ngeen jël ñaari contrat.
Waaw, gis nga beneen sax bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Non, ñett la.
Beneen nii bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Ne ko ñett la de.
Ñetti contrat la te beneen bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Mais grand, lu tax nga ne ñetti contrat nag? Yow yaa ngi si ñaar di laajaat beneen.
Non, ñett.
Ñett nga jëm.
Ñett.
Yaay.
Incha allah.
Troisième contrat bi kan nga bëgg?
Non, bàyyi ko noonu rek. Bàyyi ma suul ko, bàyyi ma mabal kii wax la ko.
Ba mabal kii ba pare.
Waaw.
Saan. Suuru bi yàgg na.
Incha allah.
Mais sa waay, lan lay suuru nii? Cuuraay Liban la wala cuuraay jinne?
Non, cuuraay Saalum la lii.
Cuuraay Saalum.
Cuuraay Saalum la, waaw.
Cuuraay Saalum lu muy def?
Mooy lépp lu nit di def rek, xam nga mbër moom bàyyiwul dara.
Waaw.
Lépp lu doomu aadama di def jëmale ko si moom rek, ñu wàccee ko, ñun duñ def dara kenn nag.
Cuuraay Saalum fan lañ koy wutee?
Saalum, demal Saalum. Demal Saalum. Saalum kay boo demee fekk ko fa. Soxla cuuraay lu ne muut.
Ah ah
Képp koo xam ne nii naka sudul noonu nga, boo fa duggee da ngay génn. Xoolal mbër yi dañuy daw de. Kii dugg Daw.
Daw.
Kii léegi mu génn daw.
Xet mi la.
Du n'importe qui moo koy angu. Dama la wax nag, xool ko rek léegi gis nga daw na.
Mais Zarko, ça fait 5 minutes moo ngi ci biir.
Xool nga li ma lay wax, seetal leen. Non, da koo xam. Parce que li man ragaluma ci dara, maa ko indi.
Yow ñeme nga ko yow.
Bon, man ragaluma loolu. Bu ma bàyyi woon sax ma bëre combat bi man.
De yow jàmbaar, da ngay jëlaat beneen contrat wala?
Non, man sama grand moom état xool wax na lépp. Waaw, wax na lépp.
Wax na lépp. Ndeysaan. Tuuru bi yàgg na. Dama yaakaaroon cuuraay liba la. Beneen phénomène baa ngi nii.
Maa ngi siyaar.
Jaar naa la, mon frère.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci kaw Diène Diouf Kaïré. Te bu soobee Yàlla da ngeen ñëwaat kër ga.
Ñu ñëwaat kër ga.
Man Baara ay caaxaan yëkkatiwu ma de. Incha allahu rabbi ndam li Grand Yoff la jëm.
Non, dégg ma olof, wax répété waat ko.
Man Lamine Baara bu Sëriñ Baara Falilu ay caaxaan yëkkatiwu ma.
Waaw. Waaw.
Incha allahu rabbi da ngeen ñëw Grand Yoff.
Xam nga lan moo ma gën a marqué si sa wax?
Waaw.
Ay caaxaan yëkkati wu ma.
Déedéet, yëkkatiwu ma de. Laajal waa Grand Yoff. Ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha allahu rabbi dama koy duma, dama koy daan.
Kañ nga gëj arène bi fii?
Ah?
Kañ nga fi gëj?
Démb indi na requin mu daan.
Rek maa ko di démb.
Mais yaa yor requin.
Maa ko yor.
Mais champion ngoog.
Maa ko yor.
Ndaanaana ngoog. Démb requin daa ñëw teg di tuus, ma ne mbër a ngi nii.
Ndam laa ngi. Mbër a ngi noonu. Ñoo ko di démb.
Léegi mais kooku ku ko ñaanal mu dem de.
Incha allahu rabbi. Waaw, mais
Mais Serigne Fallou Baara yi yaa yor requin.
loolu mooy géej gi am na ndox.
Ba pare yor Zarko.
Grand Yoff ci kaw ci kanam rek mi ngi ne le ci kàttanu Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, ponkal ma.
Jërëjëf.
Requin yi na le. Moo toog na le.
Gisoo kagul bi xanaa?
Gis naa ko.
Waaw.
Borom. Mais requin.
Aada.
Mais jàmbaar jàngoog. Laa ilaha illallah. Mais requin, nuyu naa la.
Waaw, man fay naa la.
Mais requin, démb dama laa gis nga samp rek ma ne mbërë ngoog.
Waaw, man la de.
Moo tax bettu ma. Ni nga daanee bettu ma.
Wallaay xam nga
Ma ñëw fii ñu ne ma waa ji moo lay ngemb.
maa ngi nii, waaw, moom may ngemb sama man maay requin doomu Kayel.
Mais requin, yaay kan? Waaw, Kayel.
Kayel da ngay dem ba 50 kilomètre 50.
Waaw waaw.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Xam nga man dama doon nit koo xamante ne lamb du ma ko waaj.
Waaw.
Lamb ji xam nga ñaata fan laa ko jël? 8 jours.
8 jours.
Billaahi.
Nga ñëw tuus lu neex.
Parce que dafa ma fekk may compétir ci mbapat yi la ma fekk.
Waaw. Waaw.
Ñu woo ma, ma ñibbi si
Ah.
Waaw, da gaa wax ci man,
tooyal ngemb li.
Waaw.
waxal ak moom gaa wax.
Yàlla may ma ndam.
May la ndam.
Maa ngi sant waa Grand Yoff, di sant waa Kayel fi ma dëkk, fi ma bàyyeekoo.
Ndeysaan. Mais am naa si yow yaakaar de.
Mais yal na bu Yàlla tas yaakaar yi ba.
Dama laa gis rek ne kii mbër mi
Ndeysaan, ñaan yokk ñaan yi rek.
dina baax.
Ñaa incha allah rabi, incha allah.
Dina baax. Noo gisee waajale?
Mais waa ji pare na parce que man ak moom ñoo doon pare ndoo ci dernier jour yi.
Dëgg la.
La ma doon daj àllam ba ma ñëwee weesate ko laa ne cum sama xel dal na.
Waaw. Xaw naa xam na xaw na laa rey de.
Solal na ma.
Saf na sap.
Sama yaram bi instant mu ngi mel lu ñu rof ay pont ndax waa ji neexul mbir. Lu leer laa lay wax.
Neexul mbir.
Kii
Yow ñeme nga waaje, yow ñeme nga waaje.
Waay sooy sooy maa koy jàngal, maa koy jàngal.
Waaye ñeme woo ko waay. Waaye ñeme woo gaynde bi waay. Ñeme woo dof bi.
Moom ñoom ñaar ñëpp ci man la ñuy roote,
waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan.
ci man la ñuy roote.
Général.
Ndeysaan. Génn na, génn na,
Général maa ñëw léegi.
Génn na de, génn na de.
génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Min ko Marodi. Zarko min ko Marodi.
Billahi wallahi Borodo yettima de.
Min Amadou Diallo. Sa ari mi ari, sa arani mi arat. Aljuma Diallo. Dama juum, Aljuma Diallo. Aljuma Diallo min sa ari mi ari, sa arani mi arat. Sa jaggani mi jaggi, sa jaggani mi jaggat. Min Aljuma Diallo min ko Marodi.
Billahi wallahi kan pulo jeeri.
Sa jaggi mi jaggat, sa jaggani mi jaggat.
Joom kosome keddam e biraɗam mbaɗani.
Wallahi.
Billahi wallahi mbiɗo ni.
Joom Dagana, joom Podor, joom Wuro Sogi, joom Matam, joom Oréfondé.
Billahi joom Wuro Sogi Matam. Billahi Fuutankoɓe fof. Billahi wallahi haalde ɓinguel moɗon nani.
Wallahi. Ay tanum El Hadj Oumar Foutiyou Tall.
Mbimami ɓinguel moɗon nani.
Ndeysaan.
Ndeysaan Kaani El Hadj Omar Foutiyou Tall. El Hadj Omar Foutiyou Tall ndeysaan. Gars yi nee na nañu def bloc. Nee na nañu def bloc.
Xanaa dañoo teel.
Waaw.